Salut chers internautes et amis fidèles Sénégal 7, salaamaaleykum waa internet yi nga xamante ne ni yéen ñuy topp ci sunu différentes plateformes yi, que ça soit Facebook, Instagram, YouTube. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal, di jaajëfal aussi sunu daanaan bi nga xam ne moo de moom laa dendal, ku laqale sax, ku laqale Hamidou, ku laqale. Luñ def lu nuyu ko, bàyyi ko mu nuyoog internet ci balaa ñu tàmbale sax. Di ñoo ngi lay nuyu sax, di xaw ma aadama sax. Man instant bi danga ma jaxasee.
Maa ngi lay fay bu baax, Mame Diarra. Yow bi ma la nuyoo rek, nuyu naa xam di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi suivre Sénégal 7 ci différentes plateformes yi nga wax, comme ni ko waxee. May nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu waa àdduna, di nuyu kilifa yi diine yi, di nuyu aussi kilifa aada yi. May nuyu tamit ñi nga xamante ne ñoom laa àndal ñëw fii, muy weekend culturel en Paris. Voilà, merci beaucoup.
Ci loolu la ñu war a wax sax incha Allah, mais xam naa dañu dugg ci yenn question rek balaa ñu dugg ci loolu. Xanaa loolu di nga ma ko may.
Waaye maa lay déglu.
Macha Allah, mais c'est lan moo tax ñu gëj la gis? Man dama la gëj a gis, man à part Babel laa la gëj a gis de si man.
Waaw, peut-être xam naa da nga amul temps, mais yaakaar naa bi Babel jàllee, joué naa fi Doomu Nijaay.
Doomu Nijaay seetaan naa ko.
Waaw, nga ne Babel nga.
Ah, mais man Babel laa gënoon doon suivre moo tax peut-être.
D'accord, jërëjëf.
Mais foofu lañ la gën a xamee moo tax.
Waaw, kon damaa raar, damaa raar.
Da nga raar. Sadikh, man xam la moo ma jaaxal, man ñàngal gi ngay incarné wala tu es naturellement comme ça?
Non.
Loolu tamit c'est bizarre. Tu es naturellement comme ça wala?
Xam nga, Yàlla moo bind ay nit te kenn ku nekk ni mu la bindee. Am na ñoo xam ni foo leen seen dañuy ree di xaxataay. Genre am ñoo xam boo leen gisee dañuy gérer seen calme. Xam nga, et pourtant amuñu benn problème. Yenn saa yi nga gis ndox bu sedd boo xam day lakk nit. Mooy ñiy reetaan te au fond du cœur yoruñu xol yu baax. Xam nga, am ñoo xam dañuy calme mais yéene woon kenn lu bon. Waaw, yooyu yëpp am na.
Donc c'est ban genre nit la?
Man ko mën naa noppi, gérer sama silence, mais awma benn problème. Peut-être ñi dëkk ak man ak ñi nekk ak man xam nañ ma. Am na benn waaju soof boo xam mi ngi fii si plateau bi, xam na ma bu baax a baax.
Amidou.
Tudd ma turam.
Macha Allah. Est-ce que yaa ngi gisante ak ñi nga xamante ne yéen doo joué ndoo Babel? Parce que sànq ba tey maa ngi insister si série boobu parce que ñu bëri ci lañ la xàmmee bu baax. Loolu
Waaw, maa ngi profité di nuyu waale ñëpp, di nuyu waa Marodi, di nuyu bépp acteur boo xam ne ak actrice bu nekkoon Babel. Maa ngi leen di nuyu waale bu baax a baax. Mbaa ñu ngi gisee bu baax a baax sax.
Am ngeen yenn relation yi? Relation yu kii quoi.
Si, Babel famille la, Babel famille la. Dañuy gisante, dañuy déggante bu baax. Bu ñu gisante aussi ñu ngi déggante.
Est-ce que mën nañ xaar aussi Sadikh mu dem ci beneen production? Parce que ñu ngi gis ni Marodi nga nekk, mën nañ la gis Evenprod voilà.
Bien sûr que oui.
Ah.
C'est-à-dire day liggéey rek. Ah, man ku ma woo pour ñu liggéey, damay dem liggéeyal la. Dëgg la, Marodi sama kër la. Xam nga, nit dina am équipe nationale, mais club bu ko woo pour liggéey day dem liggéey.
Kon su la Evenprod woon suba, da ngay dem?
Tey.
Tey jii nii Ak relation bi nga am ak Marodi yëpp.
bu déggoowee damay dem liggéeyal ko. Waaw, mais liggéey la. Marodi ñoom, même bu fekkoonte ni man dama signé ñoom contrat boo xamante ni waruma liggéey feneen sax, bu la keneen wooy duñ la tere, c'est xam naa loolu.
Ah, Marodi amuñu problème boobu. Parce que dañu gis souvent ñu nekk Marodi jékki-jékki dem Evenprod, dañ koy gis souvent. Rarement ngay gis ku jógee Evenprod dem Marodi.
Mais liggéey moo am foofu, loolu du dara, loolu du dara, mais pourtant am na ñu jógee dem Marodi.
Mais bariwul. Marodi lañ gëj a gis, gën a gis ñu fay jógee di dem fi nga xamante ne moom mooy Evenprod.
Man de ma part personnelle damay liggéey, te ku ma woo pour ma liggéey la, dama lay liggéeyal.
Sa relation ak Pod?
Ku nit ku baax, Pa Omar. Maa koy nuyu bu baax, nit ku baax la. Waaye nit ku baax, Baay Faal la, taalibe la.
Lu tax gisuñu la ci Ëttu Junior?
Ëttu Junior, pourquoi gis nga ma si kay?
Non, gisuma la de.
Non, kon suivre ko.
Suivre naa ko am jeex.
Waaw, parce que nag joué naa ci.
Ay kii.
Joué naa ci. Joué naa ci, waaw.
Kañ, ban kii nga ci joué?
Joué naa ci bi séquence bi Omar Thiam di tardé noonu te ñëwul, maa ngi koy woo téléphone di ko laaj ana caabi ji, fan la ko def, parce que client yaa ngi fi. Même boo ma gisul aussi dégg.
Gisuñu la, mais dañ appel bi rek lañ dégg.
Appel boo ko déggee di nga xam ne kii góor bu dëgër bi la.
Eh, ah, noonu nga tuddee sa bopp?
Si moom la.
Ah, leeruma de.
Non, bu dee leer ngay génn àddina. Barke Sëriñ Bamba, laa ilaaha, bu mu la leer na la ëmp rek.
Macha Allah, mu nekk nag nit bu baax. Ah, comme ni ma koy waxee rek, boo ko gisee ci écran yi da ngay jàpp ne nit ku metti la, nit ku kii, mais franchement nit bu baax la. Maa ngi koy door a gis tey. Ah, mais macha Allah, tey jii aussi gis nañ loo xamante ne ni amoon na fi, ñu tudd si ñoo xamante ne ni ay acteur lañu. Tey jii boo gisee ñuy benn événement di am, comme fan yi gis nañu ñu jàpp ay wàllum borom ñaari tur yi, mais du génn nañ ci benn acteur. Boo déggee loolu, yow lan la lay def en tant que acteur? Bien sûr.
Dégguma ko de, wax dëgg Yàlla.
Déggoo ko xam toog soo suivre actualité bi?
Non, actualité yooyu du ma ko déglu.
Lu tax doo ko déglu? Xanaa doo sénégalais?
Parce que intéressé wu ma.
Lu tax intéressé wu la?
Gis nga jaaykatu daal. Fépp foo gis fu ñuy jaay daal, dina dem découvrir ko. Du dëgg. Ku jaayul daal, yoonam newul ci daal. Man c'est loolu.
Mais da nga war a suivre actualité. Kon yow doo suivre actualité sénégalais?
Mais c'est pas force. Ankay, damay suivre actualité sénégalais, mais boobu du ma ko suivre parce que du samay new si. Waaye.
Mais nan nga gisee événement boobu am? Ñu borom
Mais noonu la rek, noonu la, xam nga.
En tant que porteur de voix quoi. Foofu laay waxee.
Man am na foo xamante ni fa laa ko war a joytoo. Ñi nga xamante ni ñu ngi may topp si samay plateforme. Maa ngi waxtaan ak ñoom. Maa ngi sensibiliser côté boobu. Mais pour leneen dem di fekk nit bu toog ma naan ko non non. Loolu du sama liggéey. Ah, porteur de voix la, dëgg la. Mais fi ma ko war a waxee, maa ngi ko fay waxee.
Mais lan ngay wax jeunesse bi?
Jeunesse bi, ñu ñu gën a gëm suñu bopp rek.
Mën nga la jox conseil tamit.
Gën a xam fu ñuy taxaw. Xam ni àdduna du kër. Maa ngi profité di ci lancer wala appel yéen ñi nga xamante ne ay journaliste ngeen. Ngeen xam ni kat li ngeen di liggéey, liggéeyu noble la. Liggéey bu baax la, liggéey bu sell la. Ngeen bañ ci boole lu ci bokkul. Boo déggee ma wax loolu nag, mooy dafa am benn site internet buy dugal fan yi sama photo di si taf naan damaa sàcc xaalisu jàmbur, dama tëj kaso. Loolu baaxul. Même bu fekkente ni da nga bëgg a yëkkati sa site internet, am na neneen noo ko war a defee. Mais pas di yàq gor ngir mën a yëkkati sa yëf. Peut-être say mbir dina baax, mais sa diggante ak borom bi jar na sedd.
Dëgg la.
Man dama am famille, am njaboot, am ay doom, am ñu ma bëgg.
Macha Allah.
Kon rafetul nga xëy rek taf Sadikh Thiam te maanaam di ci wax wax bu dëgër boo xam ne ku ko gis day jàpp ni Waay, day mel ni dëgg la, te li muy wax c'est pas vrai.
Te li muy wax dara amu ci.
Journaliste, animateur, animatrice, ak foo munti ne, del sedd sa diggante ak borom bi. Bu la dara jaral di wax loo xamante ne amul.
Balaa ngay dugal info war nga ko war a mën a vérifier sax.
Waaye information dafa war a leer. Mais pas wax loo pour wax. Ak bëgg maa njëkk a wax. Non.
Mais bi nga gisee loolu, lan la la def? Bi nga gisee kii, méttiwu la.
Non, métti ma man en personne parce que ku boot bukki xat boobu la.
Dëgg la.
Mais sama njaboot da leen metti. Samay entourage daf leen metti. Neexu leen parce que ñii am nañ sama mag bu jigéen bi mu ko déggee dafa xëm. Bu dee woon lan la ñuy wax? Dañ doon def information kese lay mujjee. Maa ngi ci nag, bàyyi ma mu sedd. Dama bëgg a xam exact Kan moo ko njëkk a publier, parce que ñi ko republier dafa bëri.
Kan la? Dafa bëri si. Dëgg la, loolu ñu ko
Mais ki ko njëkk a publier, bu ma ko xamee, incha Allahu rabi dina ko lijjanti.
Te loolu amul Sadikh?
Ah, man loolu dama am liberté provisoire.
Ah, xaw ma, damay laajte rek parce que tamit joxe yenn information yu rëy yooyu tamit.
Waaw.
Te amul tamit doy na waar torop.
Mais moo tax may lancer appel côté boobu rek si yéen ñi nga xamante ni yéen nekk si télé yi di liggéey, ngeen di vérifier ba am information bu leer door ko génnee.
Incha Allah. Dinañ Dëgg la.
Parce que ñi ko war a topp dafa bari. Internet lu si dugg du gaaw a dañ.
C'est vrai. Mais des fois boo gisee yenn information yi, nan la lay def? Parce que bi nga takkee jabar gisoon nañ ci polémique, wax defaat nañ polémique boobu, des fois nan dina metti ci yow ah.
Non, bo am loolu du takk jabar. Li ñu doon coow temps yi du takk jabar.
Non, du pas Temps yi bu njëkk.
Benn film la. Loolu Film la.
Ah oui.
Doomu nijaay, seetaan nga ko noonu, loolu nga wax. Mariage mi ngi si biir doomu nijaay, mooy gel bi sol robu mariage bi, ñu publier ko, man ak moom ñu toog loolu.
Yow am na boo xamante sax nee nañ fi Sadikh dafa jël alal jàmbur takk si jabar, moo tax ñu.
Mooy loolu.
Sadikh, liñ lay coow bari na de.
Waaw.
Mais est-ce que du bayre bi, bayre bee bari?
Sant Yàlla, parce que yaakaar naa ñaan nañ Yàlla bokk si ñi ñuy joxoñ saa su ne. Ku ne ci ginnaaw kenn du gersu di la joxoñ.
Dëgg la.
Li may wax saa su ne, ki liggéey ba raw la mun a wax ba dab ko.
Lan moo la dugal ci nekk acteur?
Waaw, li ma ci dugal moom booy naa si di ko wax mooy yàgg ci bi ñuy nekk xale ba léegi ñu ngi ci art bi. Man booy xool 2006 ba léegi ñu ngi ci nekk ci théâtre sur scène yi, troupe théâtrale Xam Sa Cosaan. May nuyu Ibulaay, suñu metteur en scène, moom lu ne si ñun moo ko def si ñun. Xam nga ñu nekkoon ginnaaw raay di jàng théâtre, mu jaral ñu lu ne. Xam nga nekk ci di karaj karaj ji ba tey Yàlla suñu borom def ñu dugg ci téléfilm bi. Moo tax waaw.
Rëccu woo tamit loo ci
Non, rëccu wuñ ko. Rëccu wuñ ko.
Même ak rumeur yeeg.
Yenn saa yi nga dem ba toll foo xam da nga naan bu démb doon tey.
Duma ci dugg.
Damay ñaan Yàlla kenn bañ ma xam.
Dëgg la.
Parce que dina metti.
Siiw du jaami borom.
Dina metti. Nga dem am dëj bu la jege te doo si mën a dem, dafa metti.
Dafa metti.
Xam nga.
Boo demee ñu yuuxu sa yaa yor bës boobu noonu kon Ah oui.
Waaye juma sax da problème mu dem fa yenn saa yi. Mais wallahi azim, parce que xale yi xale yi Xale yi mënuñu, macha Allah, comme yow, parce que xale yi mënuñu garder, mënuñu gérer seen émotion.
Amidou kii siiw na de. Amidou. Dëgg la.
Bu la gisee juma fu mën a doon.
Ñu bëri dañ lay bëgg a découvrir kan mooy, ba xam voix bi nii la mel, ba xam il est comme ça, hein?
Voilà. Non, voix bi melu nii.
Non, parfois nit ñi dañuy bëgg a découvrir loolu.
Waaw, c'est vrai.
Parfois dañ naan kii.
Waaw, Man damay dawal yenn saa sama oto ba si circulation, am ku gaar ni ma: "Grand, waxal." Ma xoolaat ko, ma ne lii loolu mënu ma waxal, dama bëgg a dégg sa voix. Ma ne ko mënu ma wax. Mu ne ok, moom yow la kon, merci.
Macha Allah, macha Allah. Nan nga gisee réew mi nag fi mu toll nii fan yi? Nee nañ réew mi dafa dëgër de, yéen a ngi koy yëg yéen seen côté wala?
Waaw, man Man maa ngi koy yëg sama côté.
Seen côté yéen a ngi yëg. Ah oui.
Parce que man yaakaaruma ci ñoom.
Macha
Kenn, man damay liggéeyal sama bopp. Ma am jël. Waaw.
Ah oui, à part kii ngay joué, lan ngay liggéey? Da nga am beneen?
D'ailleurs laa damay ñëw.
Fooy ñëwee?
Sama am naa atelier Mariste, am naa atelier Pikine.
Ah oui, lu tax ñëwaloon ci tabaski bi man a Hamidou?
Non, yéen mënuma leen ñëwal. Parce que
Suñ diggantee nag yow mu ngi suñ diggantee yow mu ngi ñaaw nag de.
Ñaaw garaawul, yéen mënuma leen ñëwal. Amidou mënuma ko ñëwal, yow mënuma la ñëwal.
Bu daa sama waay nga de.
C'est comme ak yéen ay ñëw.
Kon réew mu dëgër mi daa yëgoo ko.
Ñu ngi wa profité di leen yégal aussi, am na événement bu mag a mag bu ñuy def.
Waaw, Événement pourtant nañ ci dugg de, doo xaar ba ma pare sama kii wala.
Boo Man réew mi Man du ma ministre.
Dëkk bu réew mi la dëkk bi. Mais danga ci war a wax.
Du ma député, du ma maire.
Kon réew mi mu ngi dox sa côté.
Liggéeyuma assemblée nga bëgg ma laaj.
Sa des réew mi mu ngi dox sa côté de.
Waaye sant Yàlla rek. Comme yow ni muy doxee si yow, yaa ngi sagal sa bopp.
Non, man doxul
Yaa ngi sol sa cheveux bu wàcc ba si ginnaaw, xam nga.
Non.
Xam nga te aboo ko leer na yaa ko moom.
Dama ko àbb.
Sol sa yére bu rafet. Kan moo la ko jox?
Dama ko àbb.
Kan moo la jox yére yi nga sol?
Sam benn xarit moo ma ko abal.
Waaw, kooku doon mu ngi dox si moom, kon dee ko jege. Ndax fi ngay jege di fa jege, bu la jigee doo fa jógee.
Macha Allah, aussi ñu continuer toujours sur actualité, gis nañ combat Reug Reug Boy Niang, seetaan nga ko?
Waaw.
Waaw, ok, mu am loo xamante ne nii am na ci, gis nañ ki nga xamante ne nii moom mooy Reug Reug, mu ngi doon sangu, li mu doon sangoo am ay muus, ah, mu jur polémique bu bëree bëri, sénégalais yi yëpp si sénégalais yu bëri di si wax. Ba tey jii gis nañ ni dañ ko sanctionné à 6 mois de, maanaam 6 mois lañ ko sanctionné. Nan nga gisee loolu tamit, di sangu jël ay muus, ay mala dugal ko ci?
Non, loolu moom gisuma ko.
Mais nag
Vraiment gisuma ko. Yow yaa ma ko wax de. Combat bi nag seetaan naa ko, neex na trop, Yàlla may na ndam Reug Reug, ñuy ñaan mu jëkk ko, voilà. Mais vraiment seetaanuma loolu ngay wax noonu.
Kon ba tey ni ngeen ko gisee, ñu ngi jàkkaarloo ak Sadikh Babel. Ñu ñëw aussi si benn question bu am important, parce que gis nañ ni comme ni nga ko waxee, tu as dit tout à l'heure que ni yéen waa acteurs yi nga xam nekkoon ngeen biir Babel, am ngeen ay relation, comme ni nga ko waxee sànq. Ñu gis ni am na benn vidéo boo xam ne fuité na, muy joojo aussi série Babel, nekkoon aussi sa soxna, mu jur aussi ay polémique, wax ji bëri loolu. Nan nga gisee loolu en tant que frère am?
Joojo. Loolu depuis kañ la?
Am na benn vidéo bu fuité, ñu ne daf doon nekk di tox li nga xamante ne ni moom mooy xeer. Vidéo bi aussi, vidéo bi fuité, coow li bari, live yi bari, ku nekk nekkoon ci di ci wax. Nan nga gisee loolu?
Waaw, man nag bu may wax si nit, damay wax sama diggante ak Yàlla ak li ma ko xamal. Mais joojo nekk nañu ay at, nekk nañu ay weer, bokk benn appartement di tourner. Mais wallahi azim, ku dee ak sa bàmmeel.
Dëgg la.
Nit ku baax la. Laa ko xamal.
Mais man xam naa ko, nit ku baax la.
Nit ku baax la. Nit ku tabe la. Nit ku yiw la.
Ndeysaan.
Loolu laa ko xamal. Lii nga wax, vidéo bi nga wax ne maa ngi dégg gars yi, amaguma chance gis ko. Maa ngi koy dégg. Mais peut-être bu fekkee am na, xëy na Nit mooy juum.
Juum.
Dun ay malaayka, dun ay wàlliw. Nit mooy juum. Mais Yàlla na Yàlla def si ñun ñu am woyof gu tey ni bu nu juumee, mën a toog xam ne juum nañu, jéem a rectifier waat suñu bopp.
Amiin. Amin, amin.
Te jéem a tourné waat, nekk si dans les bonnes voies.
Amiin. Amiin.
Mais Waroo def lii wala waroo def laa.
Non.
Kenn du ko wax nit parce que Yàlla moo nu gën a màndu.
Dëgg la.
Moom mi nga xam ne bu ko neexoon jël guddi def ko bëccëg. Muri suñu malaanu kiiraay yi, ñu xam kenn ku ci ne si lan ngeen ne. Te boobaa dina doy waar dëgg. Kon képp ku man li ma Abdou Aziz Dabakh daan wax rek.
Ndeysaan.
Koo gis mu ne ci yoon bu baaxul, ñaanal ko Yàlla mu soppeeku. Mais bul ko xas, bul ko ŋàññi. Parce que kenn xamul sa suba nan lay demee.
C'est vrai.
Te dund bu sotteekul lu ne xaj na Kon Yàlla na Yàlla defal ñu suñuy jikko ba mu dëppoo ak ni ko nit ñi bëggee.
lu ne xaj na ci.
Waaye maa ngi ciy lancé appel bu baax a baax. Képp koo xam ne da nga am ñaar nit du la bëgg rek, del xool bu baax fi ngay taxaw.
Macha Allah, wax ji rafet na loolu. Ñu gis ni tamit des fois dañuy ñu bëree bëri dañuy bëgg a dugg ci li nga xamante ne nii mooy téléfilm et truc, mais seen parents yi dañuy tiit ndax yenn yi ñuy gis quoi. Da ngay gis koo xamante ne nii dafay dugg ci loolu, suba mu changé nekk beneen nit, ba tax na parents yi dañuy tiit. Tey ji ban appel ngay lancé ci loolu?
Mais téléfilm kese moo am loolu?
Non, bari na lu ko am. Mais dama joxe exemple
Panier gros panier gros boo gis dina am yoo xam ne ay sànqar lay doon yoo xam ne baaxul, kenn du ko lekk.
Dëgg la.
Panier gros boo mënti gis àddina dina am yu yàqu, du dëgg? Loolu mooy waral nag yenn saa yi aar beeg leneen ak leneen, foo ci dem di nga gis koo xamante ni jikko boppam la am.
Dëgg la.
Gis nga, aar yàqul kenn. Bu la defarul du mun la yàq. Aar yàqul kenn parce que artiste boo munta aar ay tiis, munoo yokk nit ñi ay tiis, du dëgg? Mais nag métier boo gis dina am ñoo xamante ni dañ siy sóobu mais duñ si bokk. Mais aar moom géej la rek. Noo ci sóobee nga ci tooyee. Boo ci sóoboo ngir lii, lool nga ci am. Xam nga. Mais may wax rek ni métier noble la. Métier bu baax la te nit ñaa ngi ci teddee nu ne. Waaye àdduna moo mel noonu.
Dëgg la.
Lu waaye di tedd, nit a ngi ci yàqu.
Dëgg la.
Lu nit di yàqu, am nga ko ci tedd. Loolu la ak lu mu mënti doon, du aar bi du leneen.
Macha Allah.
Fu ne am na loolu.
Macha Allah. Ñu ñëw aussi si xew-xew bu mag bi nga xam ne yéen a ngi ko organiser, muy la nuit de l'avant première, ah, ngi ànd ci ak ki nga xamante ne nii moom mooy Fatima, mais dañ lay bàyyi nga kii ci tuuti moom, après mu daal di ci développer.
Waaw, loolu moom xam naa ni dina ma neex loolu ma jox ki nga xam ne moom la àndal muy Fatima. Mu gën a expliquer lan mooy xew avant première bi. Ak avant première bi bu jàllee, lan mooy sunu objectif ak lan mooy programme bi nga xam ni moom lañ war a dem.
Incha Allah.
Te programme la boo xam ni ku ñëwul ci avant première bi, pour nga am xam ko exactement du yomb.
Mbaadu.
Man dama bëgg képp koo xamante ni yaa ngi may suivre di ko seetaan, mu jaral la samedi 13 ak dimanche 14, incha Allah rabbi, bu la ci dara rate, na nga ñëw Grand Théâtre.
Incha Allah.
Ñu àndandoo, ñu ngi leen ci woo yéen aussi.
Non, dañuy ñëw.
Ñu ngi leen ci woo.
Man a Hamidou ñooy ànd.
Jeex na, ngeen àndandoo, ñu àndandoo liggéey li nga xamante ni mooy culture Sénégal. Parce que weekend culturel lan woote. Te boo nee weekend culturel, ñëpp a ngi ci. Ndax àdduna loo gis aar la.
Dëgg la.
Kii ñaw mi ngi ci biir, kii jaay mi ngi ci biir, kii togg mi ngi ci biir. Xam nga, kii fóot, ñëpp a ngi ci biir. Parce que ñu ngi ci woo waa Sénégal yëpp. Mais nag damay bàyyi Fatima mu leeral lan moo war a am le 13.
Incha
Ak bu le 13 jàllee si lan lan jëm. Incha Allah rabbi.
Ok.
Ayca.
Voilà, Fatima, noo def? Bàyyi yaa ngi ci jàmm? Ah, c'est-à-dire nee na déggoo olof de wala yàgg na dégg olof?
Am na kersa pour parler wolof.
Ah, pourquoi nga am kersa pour parler wolof? Da nga am complexe bi quoi.
Waaw.
Ndeysaan, juddoo woo Sénégal?
Non, France.
Ah ok. Macha Allah, comme ni ko Sadikh waxee, est-ce que mën nga ñu expliquer seen week-end culturel bi nga xam ne yéen a ngi koy organiser, nan lay demee?
Bien sûr. Mais dina expliquer en français, hein?
Oui, y a pas de souci.
Ok. Donc, du coup, c'est un week-end culturel. Enfin, c'est plusieurs week-ends culturels qu'on va faire. C'est une tournée internationale qu'on veut faire au niveau de la France. Donc, on va faire plusieurs villes. Colombes, Villeneuve-la-Garenne et Saint-Denis.
Villeneuve.
Tu connais Villeneuve-la-Garenne? Ok. Donc, d'ailleurs, je tiens à les remercier parce que la ville de Villeneuve nous a fait tout de suite confiance grâce à Talbi Cissé de l'association de respect des valeurs qui nous a permis d'accéder du coup à la ville et le maire qui est très ouvert aussi, pareil, à accueillir les Ouest-Africains pour tous les événements qu'il organise dans sa ville.
Et la ville associative aussi. Villeneuve-la-Garenne, c'est gros coup de cœur pour eux. Et voilà, mais voilà, trois dates, trois grosses dates pour un week-end culturel. Donc, présenter la culture sénégalaise à la diaspora française. Donc, du coup, on organise une pièce de théâtre. Donc, les acteurs sont en train de répéter, travailler et qu'ils vont présenter au grand public. Donc, le jour du 13, il y aura, au moment du cocktail, la présentation du projet avec bah, de grands acteurs, de grands artistes qui seront présents comme Keba Seck, Madiane également sera présent pour animer la soirée, c'est animé par les jumeaux PNJ, ouais, de la TFM, Exactement, qui seront présents également et encore avec d'autres surprises.
PNJ, TFM, oui.
Et l'utilité, en fait, le but de ça, c'est d'amener la culture sénégalaise, de faire briller la culture sénégalaise en France.
Pourquoi vous avez choisi la culture sénégalaise?
Parce que man la.
Parce que tu es sénégalaise.
Bien sûr.
Ah oui.
Sénégalaise pire là, ouais.
Elle est fière d'être sénégalaise.
Bien sûr. Oui. Si, si. Je suis sénégalaise, mais j'ai aussi des origines gambiennes. Donc, je suis sénégambienne. Mais voilà, le Sénégal fait partie entièrement. Pour moi, le Sénégal, la Gambie, c'est la même chose.
C'est la même chose.
Ouais. C'est le même peuple, c'est la même histoire. Et ils ont un passé commun, donc pour moi, voilà. Mais voilà, le Sénégal, parce que bah, les acteurs déjà font rayonner au niveau de la France. On les connaît à la télé. Donc là, on pourra les découvrir autrement et avec quelque chose qu'ils connaissent. Et le théâtre, en fait, c'est l'essence même du Sénégal. Ça a toujours fait partie de l'histoire du Sénégal, ça fait partie de l'histoire du Sénégal.
Ah, c'est vrai,
Voilà, donc voilà pourquoi ce mariage. Les acteurs avec le théâtre pour le Sénégal, ça match, quoi. Ça match.
Ok. Tu peux parler en wolof pour expliquer aux autres?
Tout ça là?
Ouais.
Aïe, ouais.
Tu peux pas?
Yeesh.
Comment ça?
Je peux. Eh, c'est-à-dire.
Mais il y a des gens qui comprennent pas le français, hein?
Ouais, je sais, c'est ça mon problème. Mais franchement, c'est compliqué.
Mais Il faut essayer.
Dafa metti. Metti na trop.
Essayer rek, xam naa lu ma lay wax.
On peut couper après, hein?
Waaw, bien sûr. Wolof amul faute. Yow noo ko sentir rek waxee ko noonu.
Ah bon?
Oui, dugal ci français, dugal ci wolof.
Je mélange, je fais un mix.
Waaw, c'est ça.
Du coup, am na benn avant-première ci Grand Théâtre de Dakar ce 13 ak 14 bi.
Incha Allah.
Incha Allah. Avant-première bi, c'est pour ngir présenter projet bi, projet théâtral ak acteurs yi. Acteur bu mag la.
Waaw, acteurs yu mag yi.
Acteur yu mag yi, voilà. Dans le but en fait de defar benn tournée internationale en France. Voilà. Donc tout ça pour promouvoir culture sénégalaise et
Comme mën nañ ci xaar yan acteur lañ ci mën a xaar? Xasadi xam nañ ne bokk na ci ak kan ak kan?
Ak Bakir Thiam.
Bakir Thiam.
Waaw, Nabou Gueye.
Nabou Gueye.
Omar Thiam.
Donc tu as choisi les acteurs de Babel.
Alors, il y en a beaucoup de Babel, sauf qu'il n'y a pas tous de Babel. Il y a aussi Maman Aïcha.
Ah oui, Maman Aïcha, oui.
Ouais, Qui a fait la série
Machallah, Dina ma neex.
Dina ma neex. Et puis Coco aussi qui a fait Capital avec Fodé. Voilà. Donc, c'est vraiment des acteurs que En septembre.
Mais ça sera pour quand? En France,
En septembre, à partir du 19 septembre.
Inch'Allah.
Ouais, Inch'Allah. À partir du 19 septembre en France. Donc, il y aura le 19, le 26 à Villeneuve-la-Garenne et ensuite à Saint-Denis.
Ok, Inch'Allah.
Inch'Allah.
Ok, merci beaucoup Fatima.
Merci à toi, Jërëjëf.
Ah, leer na. Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Sadikh, dégg nga Fatima li mu expliqué, lan nga ci yokk rek?
Waaw, li mu expliqué yaakaar naa leer na. Xanaa dañuy gën a éclairer nit ñi rek mu ñu gën a comprendre lan mooy butu projet bi. Mooy danoo am benn week-end culturel boo xam dañ ko daf ko organiser au niveau de France, jël ci ay artistes, ay ndaanaan yu mag na, macha Allah, boole leen ci affiche bi. Boo ngeen ko tafee, gars yi dinañ xam ñi nga xamante ni ñoo ci nekk. Ba pare Ñuy def avant première bi Grand Théâtre.
Incha Allah.
Muy le 13 bii, samedi bii di ñëw, ak dimanche. Ñu ciy woo ñëpp nag. Ñu ci woo ñëpp. Képp koo xamante ni bëgg nga exposé, parce que dafa am foire. Am na foire.
Si week-end bi.
Waaw, weekend bi am na foire. Ku bëgg exposé sa produit ak lu mu mënti doon. Stand yi des na, bëriwul, mais des na.
Incha Allah.
Te seerul. Di nga am 2 jours yoo xamante ni mooy samedi ak dimanche, si 100 000 francs. Xam nga, nga ñëw exposé, artistes yi ñëw accompagner la. Nga jaay say produits, defaale sa publicité. Xam nga, artistes yu bari bari invité nañu aussi. Léegi ñooñu ñu invité, di nga am 1000 chance pour ñu defal la publicité gratuite.
Incha Allah.
Voilà, kon ñu ngi ciy woo waa Sénégal yëpp.
Ok, mais yenn événement yi, est-ce que ministre de la culture moo ngi leen siy jàppale sax?
Non, pas pour le moment, gisaguñ leen de vraiment. Waaw, te yaakaar nañ ni war nañu mën a ñëw teg si loxo, parce que lii bu ko Fatima xalaatee, mënoon na dem Gambie def ko fa. Dégg nga, mais dafa bàyyi foofu ñëw Sénégal pour ànd ak acteurs sénégalais yi. Kon donc ressource bi yëpp fii lay ñëwaat. Donc il faut ministre de la culture di gersu genre yu mel nii, di si dugal loxoom. Parce que kii li mu def nii, bu ñëwee jàppale ko tey, ñeneen ñëpp dinañ am fitu def.
C'est vrai.
Mais bu ko seetaanee, ñeneen ñi duñ mën a taxaw ni dañuy def dara.
Dëgg la.
Il faut ñu ñëw di jàppale ñi nga xamante ni ñu ngi volontaire di yëkkati culture sénégalais. Parce que ñoom loolu lañ leen dénk. Mais da ngay gis ministre de la culture, xamul, ñun xamuñu nu, man xamu nu mu tudd.
Doy na waar.
Xaw ma ko.
Ministre de la culture fi def 2 ans nii, xamoo leen ko bi ñu wàcc.
Walla Xaw ma ko. Ki falu xaw ma ko, ki folle ko xaw ma ko. Ka fi newoon bu njëkk xaw ma ko.
Mais ki falu yàggul ñëw, peut-être ngeen xam ko après.
Dama ni Ka folle woon xaw ma ko, ki fi tegu xaw ma ko, ki kii Ablaye Wade ba tey xaw ma ministre de la culture yi, xamuñu leen.
Jamonoy Macky Sall. Mais souvent dañuy dégg loolu quoi, souvent dañuy dégg loolu que ni yéen xamu leen ministre de la culture, te ministre de la culture pour man bu ñu ko fi tegee c'est culture.
Njaboot. Njaboot boo ko amee, Da nga leen di jege ngir ñu mën laa xam, même boo leen fajalul seen soxla, ñu xam la. Bu nu amee lu ñuy jooytu, ñëw jooytu la ko.
Dëgg la.
Mais tey ñun ministre de la culture xamuñu sax fan la siège am ne, xamuñu ko.
Doy na waar.
Loolu dafa doy waar. Xam nga, il faut muy ñëw di gersu acteurs yi nga xamante ni ñoo fi ne. Même artistes yi. Culture lañ ko dénk. Mais mënuma concevoir ñu dénk la kër ba pare, locataires yi fa ne xamoo leen. Xamoo nu tudd, xamoo ñi ngi fay, xamoo fay ñu. Xamoo ñi ngi lekk wala naanuñu. Dafa doy waar.
Doy na waar trop.
Il faut ñu ñëw, ñu ngi koy lancer appel bu baax a baax pour ñëw dugal loxoom ci weekend bi. Soxla nañ ko si aussi.
Ok, incha Allah.
Voilà.
Sadikh, maa ngi lay remercier bu baax, ah, kontaan naa ci invitation bi.
Maa gën a kontaan. Barke Sëñ Tuubaa.
Mën nga tàggatoo ak
Maa ngi tàggu ñëpp, di ñaan Yàlla defal ñëpp jàmm. Ñi nga xam ne ñoo ne si hôpital yi, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp.
Amiin.
Ñi ne si prison yi, Yàlla delloo leen ak seen i sago.
Amiin, amiin.
Xam nga, ñi bëgg ay yitte mu të, Yàlla na ko Yàlla mottali.
Amiin.
Waaw, ñuy gën a yéeneente jàmm rek te xam ni Sénégal Sénégal benn bopp la.
benn réew. Billaay.
Gis nga li gars yi di wax naan Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Loolu dëgg la de. Ku jóg kër xar ko ñaar, yow sa jëmm bopp yaay am problème.
Dëgg la.
Mais Yàlla moom li mu def Sénégal def na ko pare ah.
Mais yaa ngi waaj coupe du monde. Coupe du monde bi yaa ngi koy waaj.
Ah, boo ko waajee te mënoo dem, nooy def?
Ah, mais nga seetaan ko ci, mais nga supporter.
Yàlla na Yàlla may Sénégal ndam.
Da nga bëggoon dem. Da nga bëggoon a dem.
Ñëpp, yow bëggoo dem, yow. Ñëpp a bëgg a dem mais mënuñu dem. Bëgg a dem taxul dem de. Mën a demee tax a dem. Kon Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Kontaan nañ trop, Mame Diarra.
Amiin, amiin.
Amidou sama waa ji, kontaan nañu vraiment, bég nañ.
Ok, merci beaucoup, Cher ami internaute Sénégal 7. Voilà, loolu lañ leen indiloon tey, ñu àndoon ci ak ki nga xamante ne nii moom mooy Sadikh Thiam Babel ak ki nga xamante ne nii moom mooy Fatima, comme ni mu leen ko waxee, organisé bés bu am solo, week-end culturel boo xam ne dina am le 13 ak le 14 fële sa Grand Théâtre. Ah, ngeen ñëw en masse. Ñi nga xamante ne tamit bëgg nañ def foofu exposé tamit, numéro yi après xam naa di ngeen ko gis, ngeen woote ci, parce que des na ay stand, bëriwul nag, mais ngeen jàpp ci rek. Mais ministre de la culture aussi gersul gars yi tamit, jot na de. Jërë ngeen jëf, allez, merci beaucoup.